Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 19 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru octobre ci atum 2024. 19 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk dees cay tere tere ak wattandiku ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ak ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam bu di ab jullit bu ñaanal mbokkum jullitam fu mu nekkul, lu dul ne dafa am malaaka mu ko ñaanal ne ko yow itam am nga lu toll ne li nga ñaanal sa mbokk mi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi zahri al-ghayb illa qaala al malak wa laka bi misl. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtaan dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 44. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 55. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.